Barki démb laa dem téye sama scooter bi di sol plein. Comme plein laa tam ma sol affaire bi 13 000, ma seen essence bi ci kaw, ma ne waaw, lii gën a neex.
Ah, mais am na ay distributeurs yi, ñoom ñoo ngi koy kaas te nee nañ li ñu wàññi moom arrangé wu leen de.
Ñan ci?
Ñiy distribuer, borom station yi si boppam. Jëndkat yi daal yéen mën ngeen yëg, mais distributeurs yi nee na pour l'instant affaire bi arrangé wu leen.
Ñoom ñoo ko njëkk a yëg, ñoom ñoo ko njëkk a yëg. Wax ji mooy ñoom lim leen di dikkee day wàññeeku. Dañ bàyyi tappale. Ñooñu moom mënuñoo rëcc, ndax mënuñoo fexe fexe ba mu war a doon lim doon, ñoom ñu koy jaay leen. Ñoom bokk ñoo tey chauffeur bi nga xam ne day yab war laa yabe 15 naan la 20. Loolu moom ñun bu dee ñoom geesu ci seen bopp, nañ ko wax ak état bi. Ñun daal li ñuy wax mooy man bi ma tegee sama moto keroog biñ ma solalee, wax dëgg Yàlla, bi ñu rombee 13 000 am naa plein. Te daan naa def 16 000 doog a am plein. Ñu teg. Loolu Avantage la.
Avantage la, wax dëgg Yàlla.
Avantage la. Sànq yaa ngi doon wax aussi affaire Émirats arabes unis bi, yaakaar naa ne donc mën nañu rebondir dugg foofu, ndax signé nañu 10 mémorandum ci côté énergie, côté gaz, côté santé, côté digitalisation, ainsi de suite, ba si projet gazoduc bi ngay wax, ñoo ngi sax nationaliser li nga xamante ne moo di gaz bi nga xamante ne ni l'entreprise américain Kosmos Energy ñoom ñoo ko doon contrôler. Mais aussi côté or bi, commercialisation or bi aussi, démb gis nañu Ngagne Demba Touré avec ñoom tamit signé nañu foofu benn mémorandum boo xamante dinañu ubbi benn comptoir pour ñuy mën a jaay ak jënd or entre ñun ak waa Émirats arabes unis. Tey c'est pas, est-ce que tamit nekkul une sorte de réponse à l'Occident?
Ah waaye yow, xam nga l'Occident sax danañ ñëw, xam nga luy wax ji mooy bis buñ nee pat, maanaam mbir mi fi ne nii daa yegg foo xam ne Sonko ji xelu ñëw la mbaa xelu ñëw. Waaw, te jëm naa ne ñoom ay boroomi xel lañ. Teel a ñëw jàpp ci pour bu ëllëgee ñeneen ñi duñ leen mën a bàyyi, moo gën ci ñoom, parce que affaire bi day changé. Affaire bi moom day changé, lii jóge nañ fi day changé. Yow yaay jéem a toog di ñu gàllankoor. Soxna si, ñetti nawet laa la may. Sénégal neex ba jaaxal.
Ñetti nawet soriwul de.
Waaw, ñetti nawet soriwul, mais yaa ngi tàmbalee gis cin bu naree neex bu baxee dafay xëy. Waaw, loolu mooy dëgg. Xam nga réew ay tappale yoru ko. Yi ñu bëgg a gëmloo di dama ko yàgg a wax, pétrole moo yor ndiggal ngooñ, ndingal ngooñ, ndingal ngooñ. Xam nga luy ndingal ngooñ? Mooy nding. Xam nga luy nding?
Nding mooy la.
Xamoo nding?
Man xam nga yow olof yi ñuy làkk ni.
Kii da booy Dakar
Waaw, génération bi ma bokk la.
Mooy loo collecté bu yaatu, sotti ngooñ mi ci biir, nga xam da nga koy cooke.
Collecté def ci ngooñ ci
Moo géré ndingal ngooñ ñooy am. Buñ la fa tegoon yow mii ne la jaayal ma saako bi 3500, xam nga liñ koy jaay. Xam nga ne saako bi lii ak lii la war a def, danga ko gérer. Soo noppee bénéfice ngay joxe. Mook pétrole ñoo yem képp. Yow mi ko moom yaa ko moom, mais dañ la ko doon compliquer. Non, non, contrat yi, ah, cost oil, profit oil, loolu mooy la. Ah, cost oil mooy bi nga xamee ne yàgg waa ji ngeen seq mbir mi, ah, da nga koo jàpp surga wala daa ñëw ànd ko yow liggéey. Su ngeen liggéeyee ba noppi, moom moo investir, moom moo ci def ay kopparam. Loolu suñu sama baay mi nga xam ne ab mool la dañ ko daan am. Suñ demee jël mool yi, ñu ñëw ci biir géej gi ak yooyu yëpp, dugg ci biir dem nappi, dañ naan gaal gi day naru. Am na ci ñoo xam ne sax dañ lay wax ne la machine bi day naru, ah, kër gi day naru, la des ci kii bi ñu doog koo narele mool yi. Yaay xool yow mool bi ndax da nga ko nangu wala déet. Mën ngaa nangul borom kër gi ne ko waa gaal gi nag, machine bi ci biir gaal gi la nekk. Kon ñoom ñooy naru, benn nar la. Léegi yow buñ génnee nar ku kooku, nar bi ci des ñun la. Loolu kay yomb naa waxaale. Boo masaana dem Saalum fii, ah, dañ naan la soo bayee soo nangami bërigo nga may bayal, danaa la jël nangami bërigo yow surga bi. Soo bayee ba noor bi jeex yow la. Yenn saa yi nag daan nga gis koo xam ne surga boo xam ne daa jubadi wala gaa yi tëggal ko, lal ko ndëgg sërëx, jékki-jékki rek yuuxoo ko. Buñ ko yuuxoo ne ko def nga aw njombe ci dëkk bi, dañ lay dimb. Xam nga dimb mooy jëlam ponkal mu taxaw ci tool bi, ci bopp tool bi, sànni fu mu yam rek la ca des nga moom, ndax yaa tooñ. Contrat yooyu yëpp am na fi. Gis nga yi ñuy waxal nii, ñun suñuy maam sax fekk na ñun ñu doon def yu gën a garaaw yooyu. Yooyu ñu ñuy tegal loolu la benn Woodside bu ñëw. Te kat Woodside, li gën a doy waar ci mbir mi mooy dafa am ku ñuy wax Cairn Energy ak Far Limited, Petrosen ak ConocoPhillips.
Mooy la.
Ñoom ñoo seqoon mbir mi. Woodside ñëwagul de.
Exactement.
Cairn ak Far, kii am 15, kii am 45.
ConocoPhillips am 30%. Boo boolee yooyu yëpp day nekk 90. Sénégal am 10%. Ñu jékki-jékki ne ConocoPhillips day jaay 30%, benn société russe ñëw fay, Woodside ñëw. Li société russe bi fay moo ëpp fuuf, waaye Woodside lañ bàyyi mu jël 30% yi. Bi mu jëlee 30% yi, ñu dem ba mu yàgg, kii di jaay, Cairn Energy di jaay 45%. Xam nga saa yu ñuy jaay, droit de préemption kan la? Mooy Sénégal, parce que Sénégal moo ci jiitu. Far Limited am 10%, Far Limited am 15, ñoom ñoo ci jiitu. D'ailleurs bu ñu nee 3000, plus de 2500 mètres la sax, commencé woon nañoo forer ba romb 1500 yi. Bi ñële di ñëw. Mais kee bi muy jaay, ki nga xam ne moom ab bokkul woon ci mbir mi début te ñëw jënd 30%, moom moo ne day jënd 45% yi la. Kële Far bëgg a jënd 45 yi te moom 15 la amoon. Ñu xañ ko, bàyyi kii jëndaat 45 yi am 75.
Muy Woodside.
Léegi moom mi am 15, moom mu ne day gedd. Bi muy gedd sax, nga xam ne Sénégal ba tey moom droit de préemption, Sénégal 8% yi di jënd. Des bàyyi 7 yi.
Bàyyi 7.
Ki jëndoon, ki yor 75 yi léegi jëndaat 7 yi am 82%, maanaam léegi Sénégal am 2%. Léegi ñun ci début bi dañ nañu woon 3200 milliards. Ñun loolu lañu waxante woon ak ñee, ne moom lañ ciy frais. Léegi 3200 milliards bu ñu ko ci frais, fi ñu tolloon nii ba tey fi lañ toll, muy li ñuy wax post oil. Mooy jamono bi nga xam ne lii ngi liggéey, lu ñu liggéey, lu mu génnee, ki ci fere woon day fayee ko ba mu jeex, ñu doog a dem ci li ñuy wax profit oil. Mooy li nga xam ne léegi dañ koy séddoo ci digg bi. Kële moom Sénégal dese 18%. Pourtant Macky Sall, xam nga lu mu ñu defaat. Te yi may wax nii yëpp nag, fekkoon na Macky Sall demoon yónni woon Amadou Ba booba nekkoon kii, mu dem Club de Paris, dem négocier ji. Waroon ñu lebal 3000 milliards lañ doon leb de. Ñu lebal ñu 7000 milliards. Ñu koy bàkkoo. Yow nga leb 7000 milliards te plateforme bi li nga ci def yëpp c'est 3200 milliards, te alors que doon nga lebi 7000 milliards, doon nga lebi 3000 milliards, ñu lebal la 7000. Wax kon kay xanaa nga war a mën a jënd sax 45% yi la. Mais jëndoo. 30% yi jëndoo wala yokk na wala nangam. Mais bi mu demee bay jënd sax 8% la jënd. Pour mu wax la rek ni Macky Sall bone. Mais li doy waar mooy Macky Sall dafa xëy, foofu laa doon déglu sax sama baay Arona Coumba Ndoffène mi ngi ciy wax. Doonte d'accord ma ak moom ci lu bari, mais ci côté bi moom moo ma ci teel a convaincre. Parce que mat na léegi mu jege 2 at bi gars yi doog a falu, dama ko soxla émission parce que man ak moom li ñuy liyele mooy ceddo gi moo ñu liyee. Mu ne ma mënaguma def ak yow, mais ñëwal ma renforcer la. Bi mu ñëwee ne ma Macky Sall, xam nga kañ la tàmbalee yàq Sénégal dëgg-dëgg, càcc gi? Mu ne bi mu dindee premier ministre.
Jamono bi mu ko supprimé.
2019, waaw. Parce que mu ne premier ministre, près de 30% constitution Sénégal tudd na ko. Maanaam ni nit ñi jàppee ne amul doole, am na doole.
Am na doole moom.
Mais dañ daawul exercer seen doole. Te bu ñu exercer seen doole pleinement, réew mi rek moo ci jariñoo. Mais mu ne ma malgré ministre Macky Sall yi niñ doon ñàkke doole, comme ku mel ni Boun Dionne wala nangam ak nangam, lu Macky def ñu fekk ko ci, wala Amadou Ba wala yu demee noonu. Mu ne ma am na loo xam ne bu leen ko defloo woon dañuy bañ, mais dafa jamono boobu la dindi
premier ministre bi.
Sénégal amatul premier ministre. Diggante boobu yi ñuy wax, yi ñu sàcc ak li ñu yàq yépp, nga xam ne ci noonu ci laay ñëwee ci li ma lay wax naa la suñ 18% yi. Xam nga Petrosen moom la ñuy wax l'autorité contractante. Maanaam tey société parapublique ba. Mais Macky Sall daf leen a lebloo parce que Macky Sall day leb ba affaire bi yegg 70%. Arona Coumba Ndoffène Diouf mii tey di wax moo ne ma. Moom mu ñëw ne ko xaalis bi ni muy duggee Sénégal weesu ngeen PIB bi. Mu ne ko non, ne ko 64 xaw ma 66%. Mu ne ko ëpp na ko. Mu ne ko boole naa la ak premier ministre, demal wax. Mu dem nee na premier ministre ba woon di ko làkki daadaa. Nee na mu ne ko nag lii da ngeen dem ba du ngeen ko mën a contrôler. Waa ji kuñ yemale woon 70%. Te 34% nga ko fekk wala la ko wàdd bàyyi. Yow nga jële ko. Moo tax dégg naa fan yi Thierno Bocoum naan non, liñ wax nii du kii d'accord, ñoom xamuñ sax li xew.
Yow ki ñu yemale 30, ki nekk 34%, ñu loolu bul yegg 70%. Nga yóbbu ko ba 70%, weesu ko di dem ba 133%. Ñun tey 99% la Macky Sall dolli ci fi ñu waru woon, maanaam noonu la ko jàllee. Loolu lu tax mu mën ko def? Parce que amul woon premier ministre. Mais dafa jël ay société bu mel ni Sénégal Petrosen tey, lebloo ko 841 milliards wala plus de 800 milliards. Mais xam nga lan la joxe comme garantie? Suñu 18 % yi
Pétrole bi.
Nga xamante moom lañ jot a am.
yi ñu am ci pétrole Moom la joxe garantie.
Moom la joxe comme
Nga xam ne bu ñu fayul woon, bu ñu fayul ci àpp bi, ñun dañuy jë kee mën naa dem yóbbu ñu tribunal, saisir ko, léegi moom 100 %.
Looloo ñu rey.
Yemul foofu de. Dem ci SAR ba tey, hydrocarbure.
Ba tey si Macky Sall.
Lépp La ko 521 milliards. Moom ngay dégg ñu naan dette cachée bi ñuy wax ak ay parapublic ak ay nangam ak nangam. Yemul foofu de. Jël Sogepa, doté ko 10 immeubles, mu jël loolu garanté ko, ñu jox ko 300 et quelques milliards. Yamul foofu de. AIBD, mu dem lebloo ko 200 nangam milliards, ne xaw ma dañuy defar centre boo xam ne keroog bi ma koy wax, am na sëñ boo xam ne mi ma yónnee image yi di ma wan ne.